5M TV Sénégal.
Voilà mbokk yi, mu mel ni màggal Tuubaa gi ambiance bi commencé na. Ni ngi tey jii ñu ngi gis ne màggal gi commencé naa xumb. Boo leen gisee nit ñaa ngi ñëw, donte ne xumb bu baax mi commencé naa xumb. Man na instant bi boo xoolee nit ñaa ngi commencé ñaa ngi nànk nànk instant bi par benn benn rek. Boo xoolee ay benn benn ngay gis ci jumaa ji nii, mais nag mi ngi commencé xumb nànk nànk ndax màggal gaa ngi commencé xumb. Ndax instant bi jamono ji boo gis rek mi ngi yóbbu ay bagages am di màggali. Macha Allah, gis nañ ne daal macha Allah affaire yi daal ñu nag ñoo gisandoo, gis nañ ne jamono ji daal Tuubaa mi ngi commencé xumb, macha Allah. Gis nañ ne màggal gaa ngi ñëw, maanaam instant bi ndax yaa ngi waajal màggal bu baax a baax?
Waaw, ñu ngi koy waaj ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah rabbi.
Yaa ngi waajal màggal bu baax a baax?
Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, commencé naa xumb nag, wax dëgg Yàlla, ndax borom dëkk bi moom lu mu xumb xumb yaakaar naa jotagun lam bëgg, ndax sant leen ma Yàlla moom bàyyiwut jullit, bàyyiwut chrétien, bàyyiwut kenn. Képp koo xam ne sa xol sant yaa mën na cee nekk rek, mi ngi lay woo. Waaw, ñu koy sant borom bi. Waaw, mi ngi ñëw ci kàttanu Yàlla ak waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax.
Sëñ bi ñu ngi ziar Baye Fall.
Ziar nañ bu wér a wér.
Yaa ngi waajal màggal gi daa mel
Waaw, maa ngi koy waajal baax a baax a baax. Maa ngi waajal baax a baax a baax.
Léegi yaa ngi gis Baye Fall yi xanaa commencé nañ de, xanaa Baye Fall yi commencé nañ de.
Waaw, commencé nañ moom, ñu ngi ci liggéey bi. Kër Sëñ Saaliw laa jëm nii sax. Waaw, ca sëkk ma, waaw. Waaw, ñëw na de. Ah. Waaw. Ah waaw, soo leen paree rek. Soo paree rek ma dalal la de. Maa ngi koy waajal baax a baax a baax. Maa ngi nii dem kër Sëñ Saaliw ca sëkk ma. Waaw, ndigal lañ fa joxe, fa laa jëm nii bu soobee Yàlla.
Daal màggal gi instant bi commencé na, comme gan yaa ngi commencé ñëw, nit ñaa ngi commencé ñëw, màggal gaa ngi commencé xumb, parce que jamono ji koo gis rek mi ngi yor ay bagages am pour dem. Loolu nag Sëriñ Tuubaa moo ko liggéey. Waaw, jamono ji daal màggal Tuubaa gaa ngi commencé. Papa, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ah, man de dinaa màggal si, waaye dama fi xëyoon soxla fi rek ñëw rek, waaye sama waa kër laa fi indi pour màggal si. Ah, waaw, dina xat nag, waaye lépp xéewal la rek, lépp xéewal ak ngëneel rek, lépp xéewal ak ngëneel rek.
Waaw, damay jaay kay. Ah, yaay booy moom màggal gi moom mi ngi commencé dox, mi ngi neex, waaye nag yaay booy moom taay ba rek di sancaan ñëw fii Touba. Déedéet, man mi sama borom kër daa wàññeeku, ma amoon sama ñaari doomi góor ñu wàññeeku. Fi mu toll nii maa ngi nii rek si xayaaya beñe bi daa yaakaar, waaw. Amin, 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 maa amin, amin.
Macha Allah, daa mel yaa ngi jaay, yaa ngi jaay.
Waaw, ñaa ngi si njaayum màggal gi, palaatu màggal yaa ngi nii rafet na lool. Ñaa ngi sant ñun dañoo màggal si rek ngir jëm Serigne Touba rek, ah, ngir liggéeyal Serigne Touba rek.
Wala ñu dañoo màggal si, commencé gul, waaye nag macha Allah commencé na neex moom, dara yàqu fi, wallaay yëppay neex.
Voilà mbokk yi, mel ni màggal gi nit ñi commencé ñëw, ambiance bi commencé na. Yéen a gis ni nit ñaa ngi commencé ñëw, Touba ngi commencé xat, parce que boo xoolee nit ñaa ngi commencé ñëw, oto yaa ngi ñëw, bagage yi ñi di dem ñi di ñëw. Waaw, parce que boo xoolee daal jamono ji daal nit ñaa ngi waajal màggal bu baax a baax fii ci Touba. Waaw, ñu ngi ko waajal bu baax a baax, ba am na si ñenn ñoo xam ne instant bi sax boo xoolee ñoom ñu ngi ñëw par nànk-nànk, di wax ne daal teel a ñëw moo gën, ndax boo yéexee ñëw oto yi day xat ak yooyu. Waaw, ñu ngi fi yàlla Touba, parce que ngeen ambiance bi ñu am fii ci Touba, yéen a ngi gis noonu, yéen a ngi fii ci Touba 5M TV Sénégal, yéen a ngi gis noonu.
Waaw, commencé naa neex bu baax. Waaw, maa màggal ci, waaw, màggal ci, waaw. Waaw, gis nga rek, xam nga rek teeru gane gi mel noonu rek moo tax ñu teel a ñëw quoi. Waaw. Ah, man Aliou Sow. Waaw, dama màggal ci, waaw, Aliou Sow laa tudd. Waaw, ok. Maa ngi jógee Kaolack. Waaw, Kaolack laa jógee, waaw.
Damaa yor kër Janatul Maxwa. Waaw, damay waajal gan yi, damay defar dal beeg nettoyé koog yooyu, xaar gan yi ñëw. Waaw, moo tax ba teel a ñëw. Ah, dégguma. Waaw, tàmbale naa xumb moom, gis nga melo wi. Waaw, di wax daal sant nañ bu baax a baax a baax a baax Serigne Saliou Massaly. Waaw, di sant bu baax a baax, di sant Serigne Touba, di sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax. Waa 5M TV Sénégal, xam naa dinaa si abonné après, miinuma chaîne bi, mais après dinaa si abonné di suivre affaire yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, incha Allah, jërëjëf.
Voilà mbokk yi, comme ni ngeen gisee rek, yeneen instant bi jamono ji boo xoolee Ambiance bi commencé na, nit ñaa ngi commencé ñëw. Koo gis rek mi ngi naan day màggal si Touba, ndax instant bi dañoo bañ bi xat ak yooyu ci jamono ji kat. Gars yi ku nekk mu ngi naan Touba, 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 foo wax rek ñaan Touba, Touba. Walaay mbokk, yéen a ngi fii ci Touba, ndax jamono ji kat instant bi màggal gi ñëw na pare, ay fan ji des rek ñu màggal. Loolee nag tax ñu bëree ngi ñëw di màggal si, di teewe pour teewe bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba woote fii ci Touba. Yéen a ngi gis noonu, nit ñaa ngi ñëw par benn benn, macha Allah.
5M TV Sénégal.